Nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dakar. Médina nag laa juddoo, moo tax ma njëkkee Médina. Mais ñi ngi nuyu ñëpp, di ñëwaat rek ci élection yi nga xamante ne moom la ñu jëm, muy élection législative yi. Ma bokk ci coalition Yewwi Askan Bi ak Wallu, muy intercoalition bi. Ñu investir ma ci liste départementale de Dakar. Tey nag la ñu door sunu campagne biir Médina. Ñi ngi sensibiliser ñëpp, di woo waa Médina yëpp ñu voté la coalition, la intercoalition Yewwi Askan Bi. Benno Bokk Yaakaar nag ngeen jël ko yëpp def ko ci mbalit mi. Na ko doon liste Yewwi Askan Bi gën a fees ci biir urne yi rek, ci biir kees gi. Mais Benno Bokk Yaakaar moom ci biir mbalit mi. Dañu xaw a sonn nag, ndax fan yii ñi ngi def ay tournée di ànd ak Barthélémy Dias ci département de Dakar bi. Barthélémy, defe naa ne bu bañoon waa Médina, kon Khalifa Sall bu ñuy investir, du ñu investir koo xamante ne ci ñoom la bokk. Kon mënu ma wax ne Barthélémy Dias dafa bañ Médina, ndax man mii taxaw Dakar laa bokk. Kon suñu ma investir, kon ñoom am na fu ñu teg waa Médina. Man nag kooku du ma sori ci ay waxam, parce que yàqkatu der la, ñëpp loolu lañ ko xamee. Amul kenn ku muy kuy taxaw mu waxal la lu baax. Ba mu juddoo ba ni mu toll nii, lu bon rek lay wax. Man nag du ma focaliser wu ci moom, parce que du moom mooy sama objectif. Sama objectif mooy ñu gagné Médina, Barthélémy Dias gagné Dakar, ñu gagné national bi, am ay député assemblée, am majorité assemblée, incha Allah, ak coalition Wallu ak Yewwi Askan Wi.
Résultat de Barthélémy Dias ci municipal yi est supérieur ak résultat wu Bamba Fall. Ba Barth, il a gagné 88 bureaux sur 89 avec un pourcentage de 98 %. Donc ñun, on n'a rien à craindre.
Man dara du ma tiital, parce que dama jàpp ne Yàlla rek mooy ponkal, ndax mooy kabiir. Kon ñii ay saxiir lañu. Xam nga kabiir ak saxiir moom kenn waxatu ko. Saxiir mooy lu ndaw, kabiir mooy ku mag. Moo tax ñoom ñaar mënuñu ma tiital, parce que ay doomu aadama dong lañu. Te Yàlla moo yor nguur. Ku mu fas yéenee teg dina la teg, ku mu fas yéenee wàcce dina la wàcce. Ndax xulillahumma maalikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Moo tax ragaluma leen ñoom ñaar.
Fii Astou Gueye daaneel rek lay jëlee. Ñun Médina ay cadre fi génn. Nous sommes tous des cadres. Dañu jàng ba dugg université Cheikh Anta Diop, def li nga xam ne war nañ ko def, sëy fa ñu war a sëyee. Médina benn famille la, kër goo dugg moo keneen ko ñoo bokk. Kon bu fekkee ne la maam ya ñaa waxoon moo am, gan bu ñëwee yaatal leen ko. Moo tax gan bu ñëw danañ la yaatal ba nga am loo xam ne ba léegi nga xas dëkk ya. Waaye nag nee nañu wax wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee rek la cosaanoo. May wax waa Médina, ah, lii ngeen xam ne waxal nañ leen ko te mu neexu leen, yéen gàcce ngaalaama, doo leen ci doon dara, ndax mosu leen ko nekk.
Gannaaw bi ñu defee suñu première sortie, mu nekk bu ñu koy évaluer, mu nekk une réussite boo xamante ne bu ñu neexee sax tey ñoom tëdd nelaw, ndax Médina gëm nañ ne dañoo feesoon, te tey waye nañ ko, waye nañ ko, ndax bi ñu génnee wéetuñu. Kon nag dañu naan alhamdulilahi rabbi alamin. Ñi nga xamante ne dañoo jëloon kàddu Médina, jëloon ay baatu Médina, dem tayle ji ko, yaakaar ne Médina ñi fi nekk amuñu xel, yaakaar ne Médina ñi fi nekk day ay kii lañ rek, dañ fu la neex nga yóbbu, fu la neex nga diri. Tey waa Médina wan leen ne la fii ay góor pire ñoo fi nekk. Te ñun la coalition, l'intercoalition Yewwi ak Wallu, dañoo ñëw ngi ànd ak yéen ànd gor, ñëw ngi ànd ak yéen ànd ndaw ne. Ñuy kontaan bu baax ci jeunesse médinoise bi, ndax wax dëgg sa Yàlla génn nañu, wane nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax, ànd ak Ajarat Ngure Jenn mi ak Awa Jenn. Médina nag, may wax jigéenu Médina yi am nañ sas bu rëy, ndax miinu Ndakaaru, ndax département de Dakar ànd ak l'intercoalition Yewwi ak Wallu dañ ñoo sas jël ñaari jigéen ñuy ay doomu Médina, jiital leen fii ci biir Médina. Kon nag nous n'avons pas droit à l'échec. Dañ ñu naxoon benn yoon lay yem, du ñu nangu mukk ñu nax ñaari yoon. Kon nag ñuy woo ñëpp, di woo suñu mbokk jigéen yëpp, nañ takku taxaw, xam ne élection yii l'enjeu il est majeur, ndax kat lépp luy xew ci dëkk ci fii lañ koy nasee, muy Assemblée nationale. Lépp bu bépp loi bu ñuy voté ci dëkk, Assemblée nationale lañ koy voté. Ñun ay député yu ñu am du ay député yi nga xamante ne ay tàcc ko fecc moo leen tax a jóg, mais ay député yi nga xamante ne bu proposition de loi jotee dinañ ko proposer, mais bu vote de loi jotee aussi tamit danañ ko saytu bu baax a baax a baax balaa ñu koo voté. Waaye du ay tàccu rek moo ñu tax a jóg. Dama bëgg ñu xam ne askan wi dañoo yeewu, ndaw yi dañoo jóg te takku taxaw ngir li nga xamante ne moo ñuy métti. Dama ne doomu Médina kenn du ko nax, doomu Médina kenn du ko nax. Amaana li fi jotoon a xew yaakaar gu tas la, yaakaar gu tas la. Waaye ñooñu noonu, ah, démb seen génn de, bu dee nit la ñuy am tuuti jàngat, bu ñu amee tuuti ngor, bu dee tuuti ngor dese na leen, dootuñu ñëwati diwaan nañu waxtaan ak askan wi. Ñuy xamal ñëpp ne l'intercoalition Yewwi ak Wallu jóg nañu, daggan leen seeni ay baat. Te kat nag xeex bi Damay le soir au 31 juillet, gëm nañ ne am nañ yaqin ne bés bu ñuy programmer résultat yi, Barthélémy Dias ne 19h30 lay jubilé. Mais gëm naa ne buñ ñëwee ñoom seen ay mandataires, bu ñu wëree tuuti ci bureau de vote yi, est-ce que du 17h lañ nar a jubilé? Est-ce que duñu anticiper arrêt de vote yi? Dama ne non, non, nit yi dañoo jóg, xol yi dañoo fees, askan wi xol yi dañoo fees. Rey gi bëri na, rey gi bëri na, tollootul Médina kese de, Sénégal. Démb rek la ñuy jooy suñu doom François Mancabou, te ay rey yoo xamante du mujj fenn. Loolu pour lan? On n'a pas droit à des réponses pour lan? Dama ne sénégalais yi ñëpp a yeewu fi mu nekk nii. Li ñu moom dañ koy jël, dootuñu jiital kenn mu yaakaar ne li ñu ko jiitalee moom moo ñu moom. Déedéet, fii képp ku fi jiitu dañ laa jox baat, mais baat googu ñu la jox, il faut nga xam ni baat googu noonu ñun ñoo ko moom. Duñ jël suñu doole jox la ko pene nga bëgg koo jël duñu ko noot. Non, non, loolu daf fee jeex. Te doomu Médina yi ma xam jóg nañu takku taxaw ngir loolu jeex fi. Kon nag maa ngi leen di xamal ne man madame Ndir, présidente des femmes bu Pastef Médina, ànd ak l'intercoalition Yewwi, dama ne fii ay parti yi fi taxaw, ay parti yu am gëm-gëm lañu, ay parti am gëm-gëm lañu. Dañoo newoon dañoo ñëw pour Yewwi, mais bi ñu àndee suñu maam Ablaye Wade mu ñëw pour wallu suñu ku leen proposé Yewwi ànd ak wallu, dama ne pour solution baa ngi noonu.